Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport channel. Balaa ñuy ñëw ci weekend des Lions, démb am na lu ñu fi junjoon ne am na ñaar ci ay joueurs yi nga xamante ne déjà forfait nañu. Loolu officiel na, leer na, ak ñaari joueurs yi nga xamante ne war naa mën nañu ubbi suñu nopp di déglu te xam ne à tout moment mën nañu forfait. Tey jii am na lu ci leer, dinañ ci ñëw léegi. Aliou Cissé commencé na ut ay renfort. Am na tour boo xamante ne déjà feeñaale na. Kan la Aliou Cissé oo? Dinañ ci ñëw léegi. Dinañ ñëw tam ci li nga xamante ne mooy weekend des Lions, comme ni ñu leen ko waxee, prestation suñuy gaynde foofu la ca bitim réew. Ñu gis ku mel ni Badou Ndiaye, Mame Biram Diouf, Krépin Diatta, Youssouf Badji, Pape Ndiaga Yade, Boulaye Dia ak ñeneen ak ñeneen. Dinañ ci ñëw léegi. Ni ñu ko waxee léegi ci njëlbeen gi rek, noonu lañ ci ñëwee ci lu gaaw. Ci France la ñu koy dooree. Boulaye Dia jamono yi mooy meilleur buteur foofu la ci championnat bu France. Semaine passée waxoon nañu ne moo nekkoon deuxième meilleur buteur ci championnat boobule, nekk ci gannaaw Kylian Mbappé. Tey jii nag mu ngi ci kanam Kylian Mbappé. Boulaye Dia am na 8 bal. Tey jii ab doublé la amal ci match bi doxoon diggante Stade de Reims ak Lens. 4 bi partout la match boobu jeexee. Dañoo match nul, kenn ku nekk dugal sa morom ñeent bal. Waaye kii di Boulaye Dia moom dugal na ñaari bio, moom taxawee na le. Jamono yi moo nekk meilleur buteur foofu la ci championnat bu France. Boulaye Dia, l'international sénégalais, Aliou Cissé sax convoqué na ko ci match bi Sénégal war a am seen diggante ak Bissau. Kon nag Boulaye Dia dina indiwaale forme bu jéggi dayoo ci match bile. Buñ jógee ci loolu, dañuy ñëw ci ki nga xamante ne mooy Moussa Koné ak Sada Thioub. Tey ji ñoo doon daje, mooy diggante Nîmes ak ñi nga xamante ne ñooy Angers. Angers moo fekki Nîmes bu Moussa Koné, dóor ko 5 buts à 1, 5 bal ci 1. Waaye Sada Thioub passeur décisif la ci match boobule. Moussa Koné buteur. Sada Thioub ak Angers ñoo dóor Nîmes 5 buts à 1. Kon Sada Thioub, comme ni ñu la ko waxee, passeur décisif, Moussa Koné buteur. Monaco dafa dóor Nice 2 buts à 1. Sofiane Diop buteur. Sofiane Diop ci côté Monaco dañoo fekk ji Nice bu Racine Coly ak Dandoy, dóor ko 2 buts à 1. Jeune attaquant bile wala jeune milieu offensif bii di Sofiane Diop dugal benn bal ci jongante googule. Bu ñu jógee ci loolu, Metz dañ doon joué seen diggante ak Dijon. Dijon mooy club bu ki nga xamante ne mooy Moussa Konaté. Waaye Metz, Pape Ndiaga Yade, Opa Nguette ak Mamadou Lamine Gueye. Opa Nguette nag moom dafa raté penalty ci match boobule, waaye Ndiaga Yade buteur. Pape Ndiaga Yade, première titularisation, premier but moom la Ndiaga Yade amal tey jii ci match nul bi doxoon seen diggante ak Dijon. Mamadou Lamine Gueye nag moo amal passe, moo ne amal passe décisif ci match boobule. Moom Mamadou Lamine Gueye dugal na wala amal na ñaareeli passe décisif am ci saison bile. Comme ni ngeen ko xamee, semaine passée dafa dugaloon, tey jii nag moo passe ki nga xamante ne mooy Pape Ndiaga Yade, mu dal di dugal. Loolu mooy li nga xamante ne moo gënoon fes foofu la ca France. Buñ jógee France nag, Belgique la ñuy dem. Krépin Diatta ak FC Bruges dañoo dóor ñi nga xamante ne ñoo di Ostende bu Makhtar Gueye 3 buts à 1. Waaye ki nga xamante ne mooy Krépin Diatta marqué na sixième but de la saison, juróom-benneeli balam moom Krépin Diatta dugal na ko ci championnat. Waaye ki nga xamante ne mooy Youssouf Badji moom itam dugal troisième but de la saison. Krépin Diatta 6 buts, Youssouf Badji 3 buts ci championnat foofu la ca Belgique. Mame Biram Diouf dugal na deuxième but de la saison. Mame Biram Diouf ak Hatay Sport dañoo dóor tey 1 bal ci 0, benn bal bi nga xamante ne Mame Biram Diouf moo ko dugal. Ki nga xamante ne mooy Badou Ndiaye ak Fatih Karagümrük dañoo match nul seen diggante ak Ankara Gücü bu Assane Diosé. Ki nga xamante ni nag mooy Badou Ndiaye nekk passeur décisif ci match boobule. 2-2 la match boobu demee diggante Ankara Gücü ak Fatih Karagümrük. Buñ jógee ci loolu, dañuy dem fële ca Italie. Kalidou Koulibaly ak Napoli ñoom dañoo dóor ñi nga xamante ñooy Bologna 1 bal ci 0. Koulibaly nag dugal na, waaye VAR bi dafa bañ. VAR bi moo weddi ne Koulibaly sa bii bi baaxul. Buñ jógee ci loolu, Espagne la ñuy dem. Ki nga xamante ne moom la ñuy wax Sékou Gassama, nekk attaquant Real Valladolid, ñu able ko fi nga xamante ne mooy Fuenlabrada ci deuxième division bi. Triplé la amal tey, ñetti bal la dugal ndax équipe bi dafa dóor Alcorcon 3 buts à 0. Moom ki nga xamante ne mooy Sékou Gassama moo dugal ñetti bal yépp, ab triplé la amal. Ñi nga xamante ne ñooy Fuenlabrada dóor Alcorcon 3 buts à 0. Ci Angleterre nag moom, Sadio Mané ak Liverpool dañoo match nul seen diggante ak Man City, ndax Sadio Mané moo xuus bëtt défense bi, dugg ci biir 18 yi, dégg nga maam, ñu teq ko mu dal di daanu, ñu jël bal bi jox ko Mohamed Salah mu dugal ko. Kon Mohamed Salah dugal na, waaye liggéey Sadio Mané la. Lëg bu lekkee alom na ko gërëmee coy. Ñu jeexalee ko ak équipe nationale bu Sénégal. Waxoon nañ leen démb ne nañu ubbi suñuy nopp di bàyyi xel ne Idrissa Gana Gueye ak ki nga xamante ni mooy Saliou Ciss mën nañoo forfait.
Saliou Ciss nag bosam leeragul, ñu ngi koy xaar, waaye Idrissa Gana Gueye bosam leer na. Idrissa Gana Gueye forfait na, du bokk ci match bi, dafa gaañu. Nee nañu dina toog 2 semaine du ko football. 2 semaine nag ku ko war a xaar te match Sénégal bi des 2 fan, doo ci mën a bokk. Léegi nag ki nga xamante ni moom la ñuy wax Sada Thioub, Aliou Cissé oo na ko ci renfort yi. Dèjà owaale nañ Sada Thioub, ñuy xaar beneen renfort. Sada Thioub mooy ñëw place ki nga xamante ne mooy Diao Balde. Diao Balde ci fàttali dafa forfait woon, moo ki njëkk a forfait. Sada Thioub mooy jël place am. Idrissa Gana Gueye nag ak ki nga xamante ne mooy Saliou Ciss wala Famara Diédhiou, ñu ngi xaar ndax Aliou Cissé dina oo keneen wala boog day bàyyi noonu sedd. Li leer daal mooy Sada Thioub ñëw na, Idrissa Gana Gueye forfait na.